Quand je dis la société civile, du ñëpp a tax may wax nag. Bien sûr, doo dajeeg ñu leen ci gën a mag ci noonu projet bi.
Ah.
Waaw, loolu moom jàpp ko moom. Société civile bii boo leen lijjantiw. Man nag li may wax, je le dis ah. Waaw, je le dis à haute voix. Ku ci gis sa bopp, da nga bokk ci ñi may wax. Ku ci gisul sa bopp, bokkoo ci ñi may wax. Ndax man maa ngi nii, chroniqueur yi jot financement, gisuma sa bopp. Je me suis jamais senti visé. Jeex na.
Mu ne ndax yaakaar nga remaniement?
Non, remaniement mënul ñàkk. D'abord loolu danaa ci leer, ndax gis naa benn manipulateur bu génn vendredi naan loolu bokk na ci seen réero, lu tax Sonko consulter weeru koor gépp remaniement.
Waaw.
C'est pas vrai. Ñoo consulter ndoo ñoom ñaar. Sonko musul tëb di consulter te amul fa weeru président. Li bloqué remaniement bi, dañuy wax sax ni c'était le 3 avril le gouvernement bi waroon am. Mais li tax remaniement bi yéex, y a eu des consultations. Am na ñoo xam boo leen laajee dinañ leen a consulter nañ la. Am na ñoo xam ni ñu informé, xam nañu ñii dinañ génn. Léegi nag, à ce qu'il paraît, bi ñu defee consultation yi ba pare, ils se sont mis d'accord ñoom ñaar comme quoi dafay teel trop ñu évaluer nit ñoo xam ne joxagoo leen sax seen budget de fonctionnement.
Ah.
Maanaam nañ leen yokkal de 3 mois pour gën leen évaluer, tranché carrément ci ñenn ñi. Te bu te yow da ngay dégg ci ndéy, boo gëstoo ci ndéy di nga xam ne li ma la wax nii moom du ay Sonko dafa consulter Diomaye na ko changé wu ma dégg dégguwuñ ci poste de souveraineté yi, c'est pas vrai. Waaw, remaniement bii kañ moom sama remaniement la moom, jàppal li ma la ci wax.
C'est remaniement.
Sama remaniement la.
Lu tax nga wax?
Jàppal lool rek.
Ah, Ousmane mooy da ngay dugg.
Danaa kan man.
Ah.
Man mënumaa dugg fépp. Man pale mbaa boo fa duggee duñ ma daax.
Am na ñu la koy wax ne comme conseiller ca palais de la
Man pale mbaa boo fa duggee duñ ma daax na ma saa yow yaa ñu doon xas de saa yow.
Lu tax nga ne sama remaniement la?
Dama xam.
Ah. Te yaakaar nga ni bii mooy doon bu baax bi?
Bon, munoo yaakaar ne yaakaar rek nga am, mais leer leen dana doon baax bi, mais daal jàpp naa ni profil yu baax dinañ dugg.
Ñi dégg jamono ji te nekk ci ndombal tànki mbaa duñ tiit?
Ñi waaw, ku ci xam nga ku wéet xam nga sa bopp, kuy liggéey xam nga, ku jub xam nga, ku jubadi xam nga. Ku ci tiit rek daa bokk ci ñi diwoo diwlin.
Te fii dara umpewul.
Waaw, Sénégal moom xola loo restreindre sa ay information, jàppal ne am na ñuy yëg looloy Sénégal.
Ok, léegi ku mel ni Samba Mohamed Diallo nee na: qu'en est-il de l'histoire de la première dame Cheikh Ousmane? Waaw, foofu it laaj la.
Man gëmuma ni président Diomaye mii nit la koo xam ne des proches de sa famille, soxna ou pas, dinañ ingérer benn yoon ci ay décision. Man loolu laa gëm sincèrement. Diomaye du genre mu gëwuma sax ne njabootam am nañ fit boobu. Donc yi nit ñi di créer, bon, des fois mën nañu wax sax koo xam ne sax boo moytu moo leen gën a radical sax des fois envers les Kuluna et autres, parce que bu ñu fàtte ni seen borom kër muy le président de la République moom lañ jàpp teg ko injustice, teg ko un an presque. Donc man yi ñuy wax yu bari gëwuma ko. Man gëmuma ni nit dina ingérer, dina interférer ci ay décisions des membres de sa famille. Waaw, dama gëm ni mauvais procès la ñuy defal ñu bari rek, jusqu'à preuve du contraire. Lii laa gëm man.
D'accord. Alors je pense que ñaar nga waxoon, jël naa ñaar au hasard. Ah waaw, topp ma hiérarchie bi pour ñi nga xam te ne xëy na jotoon nañoo bind question ca njëlbeen, nu baal ma ko.
Waaw, li may tëjee nag mooy yëkkati ay njaal jëmee ko suñu soppe ba Cheikh Abdou Malick.
Ah.
Ci sëram bi génn àddina, Seyda Mariam Niass.
Sunu sëriñ waaye.
Nekkoon Mauritanie. Di waajur bu jigéen Cheikh Adi Neema, yaakaar naa.
C'est ça.
Di ko jaale. Cheikh Abdou Malik kuy suivre débat yi la.
Ndeysaan. Exactement, kooku suñ soppere maa ngi daje ak moom dernièrement rek ca Maroc, aéroport Mohammed VI, waaw.
Gàmmu gàmmu ga rëcc naa dem këram, yóbbaalewu ma la nag. Mu teral ma fa teraanga bu bari, wax dëgg Yàlla. Boobu moom dama la ko nëbboon.
Ndeysaan, ndeysaan. Boobu moom dama ko nëbb.
Boobu dama la ko nëbboon. Nekk nit ku nekk nit ku baax, nit ku baax, nit kuy suivre débat yi.
Mujj nañoo daje ndeysaan ci lu xat sax. Waa ca Maroc, bien sûr, bien sûr.
Su waxtaanee ak yow rek nga xam ne kii amul sa benn plateau bu ko rëcc.
Nga xam ni ku ndeysaan bu ko ump dëgg la.
Di nuyu nag su ma soppee, moom it day suivre plateau yi, Baba Niang, Baba Niang mu sëñ Maamun, moom ñëpp xam nañ ko.
Waaw, macha allah.
Mais di beral nuyoo benn kilifa. Mag la lool. Bi ma waxee na ma suñu plateau yi amul benn bu koy rëcc, revenir ci suñuy wax, sincèrement man sama xol daf tooy.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndax à son âge
Waaye quand même.
du ku ñuy tudd, mais moom xam na boppam.
Ndeysaan.
Ñu mel noonu dañ lay gën a sas ci plateau boo toogee looy wax. Keroog bi muy wax sama xel man dama tiit, dama ne man kon ndekete yi may wax yëpp ñee ngi may sar.
Yi may wax yëpp ñu ngi may déglu.
Gis nga, donc lu mel noonu sas la.
Dëgg la de. Wallaay.
Te ñu mel noonu bëri nañ ci réew mi. Y a des patriotes dans l'âme ñoo xam ni li ñoom Ousmane nekk nii, ñoom dañ ko gëm bi ñuy nekk jeune wala bi ñuy nekk étudiant, mais peut-être malheureusement jamono jooju société bi ñorul ñoraay bi ko mën a yàq ba peut-être réussir une mission yooyu.
Waay.
Ñoo ñëpp tey dañuy gis seen bopp ci Sonko ak Diomaye, te seen yéene mooy réew mi réussir. Ñu mel noonu nag des fois ku mel ni président de la République mën na créer benn conseil de sage rek, des fois nga daje ak ñoom waxtaan.
Waaye conseil des sages.
Gars yi xam nañ lu bari, théoriser nañ théoriser nañ économie patriotique ci diplomatie ci lu bari.
Waaw. Et pourtant magi Pastef yaa ngi fi.
Ñu ngi ci réew mi servir l'État, nekk ci commis de l'État, màgget bokkuñ ci système bi, toog seen kër. Ñooñu dinay baax léeg-léeg président di waxtaan ak ñoom.
Ñu consulter leen.
Lu ci jub suñu ndimbalu borom la, lu ci dëng suñu matadi la.
Waaye
Di jox rendez-vous ñëpp ba beneen altine.
incha allah bii ñu jëm lay doon.
Jaajëf Pa Ousmane.
Xanaa di leen wax communiqué bii nga xam te ñu ngi ko jotee ci présidence de la République, di wax ni le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye war na def benn visite.
Non, am na ku New American Shop vérifier information bi muy wax.
Waaw.
Bon, peut-être Pape Alé a jugé nécessaire d'en parler, d'autres ont jugé nécessaire de ne pas en parler. Waaw, New African Shop yooyu je pense que jarul wax quoi.
D'accord. Kon ma joxe xibaar bi, président de la République war a dem ca Cotonou incha allah ëllëg le 15.
Ca Cotonou.
Waaw, benn visite boo xamante ne liñ ci jublu mooy gën a rataxal ak dëgëral diggante bi dox ci Sénégal ak réew mi nga xamante ne mooy réewum Bénin. Dina doon nag ay liggéey yu am solo yoo xamante dina am, te mu ngi bàyyeekoo xibaar bi ci présidence de la République, ñu àbbee ko ci ministre Ousseynou Ly.
Fu muy dem Cotonou?
Waaw, ma nga jëm Cotonou, ma nga dem Bénin ca Cotonou.
Foofu lu fa xew?
Waaw, maanaam xam naa comme ni ñuy doxee di rataxal diggante Sénégal ak réew yi rek.
Président nag maa ngi koy xaar Maroc.
Waaw waaw, dans le cadre du, waaw, ñu bëri ñu ngi koy wax ni depuis boobaak léegi gisaguñu déplacement am ca Maroc nii le premier ministre, alors que gis nañu des ministres ak ay directeurs généraux yoo xam te ne jot nañ faa jot nañ faa dem.
Maa ngi koy xaar Maroc. Te lu war la. Non, président dafa war a dem Maroc. Maroc dafa stratégique.
Ndax nekkinu l'ancien président foofu, ndax loolu la wala déedéet, question la.
Loolu waru ko yàq. Loolu waru ko yàq. Maroc dafa stratégique trop ci Sénégal.
Aha. D'accord, mu ngi noonu. En tout cas merci beaucoup Cheikh Ousmane Touré, ñu ngi lay gërëm di la.